Wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu wahhabu ya razzaqu ya maliki ولا حتى قوم الله كما يصلح تواح أصورا ساكن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في رحاب كتاب الله مع أبي المكارم سيدي وسعدي الشيخ عبد الخديم خديم. Sëñ bi wax ca aaya ba fa'lam annahu laa ilaaha illa Allah. Sëñ bi daal di wax ne boobu ne asraari haatihi kalimatu muqaddasa al musharrafa, secret baat boobu nga xam ne mooy laa ilaaha illa Allah mu sell mu tëdd ma nee na kaw nu sawnuha min Allahi an al azkaar al mudanasati mutanajjisa. Ñaan naa na sikar la soo xam ne Yàlla ñoŋal na ko ci askar yu tilim yi sumaaniyaat yi. Mu ne xoolal am tara anna aduwallahi Firawna, aduwallahi Firawna lu mu wax moom Yàlla Firawna lu mu waxoon dana xaala maa alimtu lakum min ilahin xayri. Nee na dana xamal lu ma leen benn Yàlla budul man, wala mu yeskul lafsa, waaye tudd lafsa ji Yàlla ba mooy Allah. Wa Namrud aduwullah laxanahumullah laxanahumullah aduwullahi laxanahumullah qaala ana uhyi wa umiit duuna lafs. Nee na moom de dana man maay dundal maay reye, waaye nee na nag tuddul baat ba dëgg muy Allah. Wala yusma man maala ila tasmiyatihi li nafsihi aw li xayrihi. Waaye siraaji dañ doon ne kenn kat kenn déggut te tërum njëgg ku jàng tudde boppam, tudde dara mbaa tudde boppam. Nee na ci turu mag woowu waxala sa sirun ajib. Loolu day kimtaan la. Loolu sax de Malaysia gi am na fi ay jamono yoo xam ne gaa yi bouddhiste ñi nga xam ne dañoo nekk ci yeneen diine leen nasaraan yi dañoo tarjamoon seen téere ba daal di jëfandikoo Allah. Gaa yi daal di jur ñi daal di nafasa xeex ko bañ jëm di tur woowu ne tur woowu war su ko jublu seen bokkaale la lu am solo. Loolu la amoon na ci at yi loolu ak ñoom bas bi ñu ne ko kii sëñ bi ne loolu kon kiimaan la. Wal ilaahu wala si yuridu an yattabi'a wala an yutaba. Nee na ilaah mooy ko xam ne daa bëgg ko topp. Wa muqaddasatu huwal mus nee na bu dee nag allahu nee na zat muqaddasa nee na mooy allahu moom mooy huwal mustaghni bi nafsihi mutlaqan wal muftaxiru xayruhu ilayhi. Nee na bu dee nag allahu ilaah moom mooy ku ñu topp rek, ko topp ku nekk sa ilaah la, ko topp bañ a xam ilaaham la. Waaye bu ñu allahu nag dañ ci jublu dëgg mooy koo xam ne dafa doy loo boppam mutlaqan te du moom soxla woo ko. Kon am solo kon ku kon dégg ku naan diw fulaan mooy allah. Allah moomee ndax allah moomee mooy koo xam ne dafa doy loo boppam mutlaqan te lu dul moom aajo woo ko. Bu dee ilaah nag mooy ku ñu topp rek. Kon ñaari maa yi ko bokkuñu. Sëñ bi ne an nafsu turiidu an takuna ilaahan. Nee na bakkan bi day bëgg a doon ilaah, mooy nee na ay mat bu xam nee na moom li ci jublu mooy kuñ topp. Wata du mooy ila suu'i muy woote jëme ci wata du mooy ila suu'i muy woote jëme ci lu ñaaw. Wasu ila naar lu ñaaw it ma ngay jëme sawara. Wala waa ba tey bànneex bakkan yuriidu an yakuna ilaahan, bànneex ba moom daa bëgg a doon ilaah ay mat bu xam ma li ci jublu mooy ku ñu topp. Fay dox mooy ilal idlaal yi muy woote jëm ci réerale wala idlaal réerale ila naar yi ñuy jëme sawara. Wa dunya turiidu an takuna ilaahan, adduna daa bëgg nekk bëgg doon ilaah. Wa tad'u ila xuruur moom mooy woote jëm ci ak waru, wal xuruuru waru ila naar yi sawara la jëme. Wal musta'azu minhu kade ku ñu musu ci moom te mooy seytaane ne musul ci moom yeddu moom day woote ila xawaaya.
Ndax day woote jëme ci mbewte, xaayitu mbewte moom it may woote ila naari, jëme ci sawara. Wallahu turu mag woowu jëm Yàlla ji tëdd ja yad'u ilal jannati bi imtisaalil awaamir, wala jëm ci àjjana, jëm ci àjjana ci defe ndigalam ya, tanaabil manaahi, moytu tereem ya. Fa man imtasala, ko topp na, wajtanaba, moytu, adxalahu jannata, dugal na ko àjjana, wa najjaahu mina naar, mu musal ko ci sawara. Ko man neq taxama, koo xam ne danga bañaax ca tere ya, tum naa wax ji ci wane taxama, koo xam ne danga ne bañaax ba noppi otaabi ilallahi nga te nga tuub na ginnaaw loola tawbatan nasuhan, tuub bu sell, di ko min daalika iqtixaam ngir noone mu sànjaax ko yëf yi mu naq dalil xafuur daa bokkoon ca la Yàlla nattale woon démb ne dana am. Ginnaaw muy xafuur, kon mën ca digg xafuur, kon dana am ku def njowam te jéggulu, loolu la xafuur di firi. Loolu moom ab ñambas la musul ko kii. Kon arrahim kadi aji yërëme bis penc ci ña ko nangul, xafarallahu lahu, Yàlla jégal ko. Kon léegi kat kon mbokk suñ bi Yàlla wax ne innamal a'maalu binniyaat, jëf yi ñu ngi ko tënk ci yéene yi, innamaa likulli imri'in maa nawaa, maanaam nga xam ne kon kenn ku nekk la te mu ne la mu yéene. Yàlla ñu yéene aw yiw, yéene nañ suñu dund gi yëpp, xarakaat yi sakanaat yi, la weesu woon ak li teew ak li ñëw lépp, suñu dundi doom ak suñu dundi njaboot gi, suñu dundi mbokk bi yëpp rek, mbokk jullit yëpp rek. Wate taxaw gi ma su ko ni ibadati su tam kii yéene nañ ko lool, Yàlla na ko Yàlla fasal dañ jël ñu ko fu yàqu yëgut. Loolu ak ñaan la rek ci alkokiyu min maaniha, bokk na ca maanaam yi salaasatu yet ahaduhum indahu shay'un min al fidda, kenn ci ñoom am na xaalis waa an yashtari shay'an, mu yéene jënd dara ñu xawaa nit ca bitig ya. Wasanihum, ñaareel ba, lam yakun indahu shay'un illa niyatu sariqa, ñeen ko muy dara waaye daa yéene woon sàcc aw muxaatala wala mu rayante aw xad xas wala mu këf wana zalika ak yu mel noonu. Wasahum ñetteelu seen lam yakun indahu shay'un wala yurid illa dawaraan, yurut dara waaye maanaam daal namut lu may di wër rek ci suux ca jaba. Fu sax bu saman borom njëgg saa xiila lahu, su waxee ne ko matri loo bëgg, xaala astari kasa, ne ko mu ne man de daa bëgg a jënd nangam. Xiila lahu xaaka am fen xale fa soal mu daal di dellu biig biig lool. Saabu saxati borom sàcc ga wal muxaatati ak reyante ga, saa xiila lahu matri nga xam ne ko loo bëgg, xaala uxaatilu, nee na noonu damay reyante. Waxuti la ñu rey ko aw xuuti la wala mu rey. Wala billahi tan la yaa ngi koy musal. Saahibu dawaan borom wër gan nag xam ne moom jëmoon feneen rek, saa xila lahu su ko waxee matri loo bëgg, xaala ana lam urid shay'an, mu ne man de bëgg mooma dara ila dawaan lu may wër rek. Kay la lahu ñu ne ko imsi ila xawaajika, demal ci say aajo. Kon mu ne suñu bi ne fa man na waa ku yéene ne al isra jënd wa maa huwa saman tam ànd ak njëgg wajadahu bila taab, dana ko am ci lu coono. Ci man na waa mu xaatala ko yéene rayante wa zaw xutil, jëppes na ko rayante rey ko. Ci man na waa dawaan boo xam ne da ngaa yéene di wër rek donc ye dàqef na ko. Waxaaga sa fil batin, naka noonu ci biir batin it misaal moom ci saxir baatin it noonu la mel. Fu man waa ku yéene ne duxoole fii baytin, ci dugg ci ak kër am na fi lu mel ne moom, fa xaala mu wax bismillahi, mu daal di wax bismillahi wa nawaa fi qalbi al ibada, mu yéene dugg ci ne fa al ibada jaamu, fala yafalu fiihi illa ibada, kon day du fa def lu may ak jaamu. Man na waa ku yéene almasiyata mooy fi duxuuli ci dugg ga, falaa yaqdiru ci antarkiha, du mën a bàyyi mooy ga mukk. Faman lam yanwi nag ku yéene wut shay an dara, falaa yaqdiru ala misaalin fiihi wala ala ijtinaab maa lam yatub. Nee na kon kooku bu dugg ci néeba yéene wu ci dara, xanaa jëfi àll rek, du mën a du fa mën a jaamu, du fa mën a moytu deem delluwut gannaaw. Taa'ibu nag ak dellu gannaaw mina zanbi ci bakkaar Kaman laa zanba lahu, nee na daa mel ni ko mu bakkaar, noonu la ko ci hadis ba waxee. Wa hakaza wa billahi tawfiq. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.